Naturaliser naa nit ci wàllu politique. Échec la ci wàllu démocratie. Parce que yow fi nga toll ba def loolu nit. Nit toll woon na la fa mën la ko def te defu la ko.
Mais El Hadj, foofu président bi muy door a ñëw, je réduire l'opposition à sa plus simple expression la waxoon.
L'expression, oui.
Dafa fàtte woon ni bi muy wax loolu, président de la République bi muy fàtte bi muy wax loolu, dafa fàtte woon ni. Dafa fàtte woon ni wax mu yegg sax Yàlla la neex. Moom dafa fàtte woon ni wax mu yegg sax Yàlla la neex. Kenn kenn kenn. Moi je pense wax naa ko ci jamono jooju, ñun commencé guñu booba di jàngat sax ci politique. Jamono jooju dañuy présenter rek journal. Mais nag dama daan wax naan ku présenté journal 15 at, ñaari saa boo joxee sa xalaat ci politique dina jafe weddi, parce que day fekk ñi nga jàllale seen wax yu contradictoire ak yi sax day fekk mu bëri. Te lépp day jàll sa bopp nga mokkal ko. Moo tax ñoom ñëpp ngay xam, ñoom ñëpp ngay maîtriser. Man boo gisee politique yi nii, mos naa ko wax Déthié Fall ni ko man présenté naa journal 6 at laataa ngay dugg ci politique. Muy laataa ngeen di noppi seen njàng ba Idriss Seck di am ak Abdoulaye Wade problème ba ñu créé parti Rewmi, ngeen ñëw ànd ak Idi. Fekk na booba ñun, man maa doon couvrir bi Idi taxaw naan jabetuma, def ma nangam, def ma jour boobu man maa nekkoon en direct rajo RFM de présenter journal. C'est-à-dire que yooyu ngay xam ci gars yi politique yi soppeeku. Da lay permettre boo waxee, ñoom bu ñu mënta dindi li nga wax te mënuñ ci wàññi benn yota, dañuy wax seen booy yi ñu lay saaga ci réseaux sociaux yi, parce que dañuy xam exactement ni li nga wax loolu mooy li am.
Góom bi nga laal.
Noonu loolu mooy seen problème. Gis nga Moussa. Bëgg ak bañ, bëgg ak bañ, bëgg ak bañ laa la wax ni Macky Sall mën na wàññi opposition bi. Xam nga lan moo tax? Moom être opposant moo tax mu nekk président. Donc nag mënoo aw ci yoon ba egg nga ne yoon boobu dama koy baare, mënul nekk.
Dëgg la.
Moom bu nekkoon opposant du daaneel Abdoulaye Wade. Donc mënul wàññi opposition. Parce que am na méthode bu muy jaar. Méthode bu muy jaar pour yonganal leen. Xam nga yonganal, comme li arrivé woon Khalifa Sall, comme li arrivé woon Karim Wade, comme ñeneen ñi nangoo ñëw collaborer ak moom, seel seen bopp ci biir parteem, ak ñi ko def face wuy ko ci politique, muy xeex ak ñoom ci ay pexe ak justice ak état comme Ousmane Sonko. Mais ñooñu duñu Sénégal, ñooñu duñu Sénégal. Te élection yi des na, élection yi bis ni ki tey des na 168 fan moo des ñu egg ci élection yi. 168 jours moo tax suñu diggante ak dimanche élection yi. Buñ ci eggee loxo dem gémmañ. Bu boobaa dinañu xam ba xam réduire nañu opposition bi
À sa plus simple expression.
Wala réduire nañ leen wala réduire nañ leen. Daañu xam ba xam parti pouvoir rek moo am doole wala Yàlla moo am pouvoir.